Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ci noonee ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey di bis bu màgg ci yoonu murit, di màggalub Sëriñ Abdul Ahad, jàmbaaru diine, jàmbaaru yoonu murit, jàmbaaru lislaam. Ñu koy màggal fii ci Touba. Touba Belel Info TV fas yéene ànd ak yéen fii ci dëkk bu sell bi, ginnaaw ba Sëriñ Sidi Mbacke Ibnu Sëriñ Abdul Ahad Mbacke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, joxe woon digal ne ku ne na ko màggalee fu mu nekk. Kon nag ñun ñu teew ci bërëb yi di xool nuñ koy màggalee ak def ay interview ak def ay témoignage jëmale ko ci jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Abdul Ahad Mbacke. Kon dañuy def lu dul dugg ci liggéey bi, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen.